Mu ngi noonu, mbokk internet Seneweb TV, sene.com, Impro TV ak ñi nga xam ne ñoo di Dakar Live. Ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Castor ba tey ci xawaare bi nga xam ne nag ndaxte moom la daal di woote, def ko avant goût réception am fii ci këram. Ñu toog ak nag ki nga xam ne moom it kenn dootu ko naataamle ci mim réew, rawatina ci Petit Gallé, ndax moom it bay na ci waaram ba léegi mu ciy bay waar, di Aïcha Koné. Aïcha, nii naa la.
Fay naa leen waa Seneweb.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Mais yëg nga ne sa robe bu baax na.
Ah, pourtant dama ko oyofal rek.
Nii ngay oyofalee, Aïcha.
Ñu gunge suñu xarit mu sëyi rek.
Ndeysaan. Mais ci biir loolu tey ñu ñëw fekk la fii ci mariage, ndaxte ci xawaare gi mu woote def ko avant go réception bi, noo ko dundee?
Waa, contentement, ndaxte comme ni ma ko daa di tàmm waxee rek, waxoon naa ko ci takk bi, bu ñu gisee sunu xarit, sunu mag, je dirais pour man, muy sëyi, parce que sëy lu am importance la ci jigéen. Étape boobu bu ñu gisee mu franchir ko rek, ñun mbégte lay doon ci ñun.
Ñu mel ni jamono ji nag wala 2022 2023, yéen xale yi dafa mel ni seen alxayri da ngeen ko signé. Macha Allah, laf cet, gis nañu mariage yu Dieyla, gis nañu mariage yu ndaxte extra extra ba suba bu Virginie. Tey mariage yi nga xam ne nag mu ngi am yéen ci seen biir en tant que ndaw, nan nga dundee loolu?
Waaw, noonu la, ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla sëyi, te dañ ci toll, je peux dire dañ ci toll, toll nañ ci fu ñu mën a demee sëyi. Voilà, kon ñi nga xamante ne Yàlla tudd na seen sëy rek, dañuy dem.
Ñu ngi daal di dem. Yow kañ ngay marié?
Yàlla bu ko dogalee rek, sama heure bu jotee ma dem.
Mais gëm nga ne léegi la.
Yàlla baax na.
Ci biir loolu ngeen bokk fi nga xam ne moom moo di seen Petit Gallé, ñëpp xam leen fii boobu ba léegi yéen a ngi ànd, dara ñaawul, mais seen Petit Gallé bari coow tout le temps, ñu ngi naan day yàq xale yi tout le temps, day pervertir xale yi tout le temps, da leen di jàngal luxe. Yow en tant que ñenn ci ñoom ñoo xam ne bokk nga ci ñi ci gën a fës ci plateau yi ak ci li nga xam ne réseaux sociaux yi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, bon, je peux dire que c'est pas la première fois may wax si lii. Showbiz la. Alors seen Petit Gallé ñëpp xam nañ ko, lu siiw la loo xamante ne amaana bu siiwul woon nit yi duñ si wax. Voilà, lépp lu kii nag, lépp loo xamante ne ñii ñoo koy dégg day am coow. Fii doo gis kenn ku siiw rek normalement dem te duñ la coowal. Sénégal doo ko gis. Voilà, kon noonu la, coow moom ak loolu ñoo ànd.
C'est important. Coow ak loolu ñoo am, rawatina yow temps yi gis nañu loo def gars yi wax, loo def réseaux sociaux yi critiqué. Tout récemment def nga sa vidéo ah bu pop, gars yi choqué, def robe bu gàtt, ah ween yi feeñ, ballonné, def sa sinap, gars yi critiqué. Mais coow loolu, critique yooyu, noo koy dundee, sa entourage, yow en personne ak ñi nga xam ne nag ñoom ngay nekk?
Man moom, mën a critique ñoo ànd, voilà.
Dégg ma, dégg ma, tonton bi ne dégg leen gone gi tontu na ma ngeen ni.
Man a critique ñoo ànd. Fu ma të bu ma tëlee faa mu am coow. Ci man la.
C'est dégagement.
Voilà, xale yi mën lañ bëgg.
Mais ci biir loolu, psychologiquement, nuy dundee critique yi tout le temps ak sa entourage, sa famille, sa yaay, say papa depuis Mauritanie et consort, noo koy dundee?
Bon, man ça me fait absolument rien. Idem pour ma famille, parce que ça fait longtemps, ça fait presque 10 ans ma nekk ci seen Petit Gallé, te boobu ba léegi coow la. Alors dama ko màggaale ba fi ma toll nii, te xam naa ne y aura pire, voilà.
Aïcha, tonton bi ne tey Aïcha dafa décidé. Aïcha, nga ni tey y aura quoi?
Non, ma ne y aura pire. Bon, si je dis y aura pire, je dirais pas aujourd'hui, ma la kii dans un an, dans un mois, dans des semaines, y aura pire en fait. Parce que man maa Waa, non, mais day indi coow parce que day am ñiy bëgg, am ñiy bañ.
À tout moment boo génnee muy coow.
Man maa bëgg showbiz. Man maa nekk ci showbiz bi, mënul ñàkk ñu may coowal. Loolu duma ko bañ. Non, parce que voilà, showbiz laa nekk. En plus bu ma tëlee ñi ñuy coowuñ, bu boobaa ma xoolaat sama bopp, xam ne tojuma fenn, waaw.
Donc coow li daal mooy tax nga xam ne Aïcha Koné mu ngi def buzz.
Waaw, yaa ngi def effet.
Def robe yu baax. Tooju ween mu def effet.
Non, même pas, mais.
Def pooj yu baax.
Non, bàyyi ma waaye, bàyyi ma de, moom may dugal nag.
De damay laajte.
Non, même pas, c'est pas parce que loolu pour me vanter. Nit ku nekk ak sa morphologie. Voilà, soo sama morphologie la.
D'accord, waaw, mais gars yi nee nañ sax est-ce que xale bi deful loo opération, doo gidd yow déggoo ko?
Ah, loolu la ñu ñuy wax.
Koy wax, ñu ngi naan lii du yëfu xale, est-ce que deful opération, est-ce que nangam, tontul ma ñooñu tey.
Loolu dañ koy wax dëggantaan.
Sérieux?
Non, loolu judduwaale la.
D'accord, c'est important. Mbokk internet yi, yéen a ngi koy dégg, nee na loolu judduwaale la. Mayu Yàlla.
Yi boo sama mbokk yi boo leen xoolee nga xam ne loolu judduwaale la si man. Alors Nit morphologie la woon, ku mer daal da ngay kalaame Yàlla. Voilà, parce que man doo ñëw ci man naan ma sa lii, sa nangam, sa sangam laa ci Yàlla nga koy waxal quoi, parce que man moo ma sàkk, sàkkuma sama bopp et je suis bien dans mon corps. Kenn mënul tax ma sentir sama bopp mal à l'aise. Man kenn du ma déstabiliser. Alors nañ wax ba suba.
Nañu wax ba suba. Sa carrière, gis nañ ne jamono ji yaa ngi ciy téye bu baax, ndax yaa ngi évoluer. Wax nga ko, 10 ans de carrière, mais 10 ans yi gis nañu évolution bu mag, évolution bu mucc ayib. Lu waral loolu?
Waa, je peux dire que évolution bi sax, incha Allah, dina gën a dem, parce que ci tànk rek lañ nekk ba léegi, demaguñu fenn. Voilà, te lépp entourage bi la, déggal ñi nga xamante ne ñoo ma mag, di ma wax ni nga war a defee, nee nga war a defee, ma topp seen tànk, topp si ñi nga xamante ne ñoo ma fi jiitu, incha Allah, ba Yàlla keroog muy def li gën. Ku nekk Yàlla lim la réservé, Yàlla noppi na pare daal.
D'accord, ba Yàlla def li gën, ku nekk Yàlla lu mu réservé, Yàlla noppi na ba pare. Jamono ji mën nañu xam lan ngay waajal say fans, parce que quoi qu'on puisse dire, bëgg nañ la te yàqamti nañ gis li nga leen di jagleel.
Non, loolu léegi lay doon, incha Allah. Bon, je veux pas forcer, mais maa ngi leen di préparer lu neex, incha Allah, léegi rek.
Tey ban message ngay mujjee jox sa copine di ndaxte mi dugg nag cour des grands, en attendant yéen ngeen nekk célibataire bi? Loolu leen koy wax, parce que gis nañu showbiz bari na coow, gis nañu sëyu showbiz dafa xaw a metti, ñu bëri dañu naan sa boo ci duggee du yàgg, ñu leen di taxer de tous les noms. Loo koy wax?
Waaw, loolu showbiz la. Amaana moom balaa muy dugg ci sëy bi sax dund na ko, kon du ne guleet. Voilà, sëy nag man peut-être tuuti naa pour jox si ay conseils, parce que duggaguma si, mais lu baax ak li nga xamante ne déggable na, ku ne xam na ko, te muy mag muy xale mun na ko joxe. Alors man li may wax mooy que fi mu teg tànkam bu mu ko teggi, ndaxte c'est une personne exceptionnelle. Nit la koo xamante ne nit ku mën a muñ la aussi. Muñam hormis seen Petit Gallé, hormis sax sëy beeg la, noonu la mel tout le temps. Moom coow bu amee moom mooy apaiser. Voilà, alors nit ku kii la daal. Man gëm naa ne nit ku dal la. Gëm naa ne voilà, dina am lu bëri ci sëyam, te Yàlla baax na. Nit buy dem bu nañ ko ñaanal daal, parce que sëy la daal. Voilà, Yàlla lu mu wax nag noppi na. Yàlla nañu Yàlla may mu ànd ak Mario ba voilà, ba ñu sàngoo suuf.
Mario Mbaye.
Mario Mbaye.
Toj fi réew mi.
Waaw, ñu toj réew.
Gis nañ prank bi yëngal na réew mi, yëngal na Sénégal.
Non, prank bi c'est normal. Loolu bu doon yow la sax t'allais faire la même chose, bu doon keneen noonu la rek.
Ci biir loolu nag, jamono ji bu monsieur ñëwoon, pare nga pour sëy?
Kan?
Yow pare nga jamono ji pour sëy?
Yàlla baax na.
Nga Yàlla baax.
Code laa siy def.
Dañ ci def code.
Waaw.
Doo ma dee tuuti monsieur.
Musuma wax.
Merci beaucoup ma chérie, doon am mbégte, contentement toog ak yow, di la jaajëfal ci waxtaan bi, di la wax ne bon vent.
Merci beaucoup à vous. Kontaan nañ si li ngeen ñu teewal si sunu xew mag rak et tout, notre sœur. Alors kontaan nañ vraiment.
Merci beaucoup.
Honoré à nous. Merci.